Dal leen ak jàmm ci xibaaru suba gi fii ci Sénégal Média TV. Li ci gën a fës bokk na ci mairie bu Guédiawaye daal di ñuy watee adjoint au maire ya. Mbir ya nag na mu demee ak na mu tëddee, dinañ leen ko firim fàcceel ci la jotaayu xabaar. Barthélémy Dias daal dinay jàkkaarloog juge bi, li ñu ko doon tuumaal bokk ci mbirum faat bakkan, na mu fa demee ak mbir ya fa tukkee yëpp, dinañ leen ko firim fàcceel ci yële jotaayu xabaar. Commune bu Djirnda, lakk ga fa daal di amoon, ka ñu ca tuumaal ak na mu mujjee, mbir ya na mu daal di demee, dinañ leen ko firim fàcceel ci yële xibaar. Dinañu wax tamit ci wàllum people ak kii di Nabou Dash daal dinay tàggoo ak borom këram gi, mbir ma nag na mu demee ak la mu ca wax, dinañ leen ko firim fàcceel ci yële xabaar. Dinañu tëjee li nga xam ne mooy wàllum sport, jëm ci kii di combat Balla Gaye ak Boy Niang, mbir ya nag na mu tukkee ak date ba ñu daal di jàpp, dinañ leen ko firim fàcceel ci yële jotaayu xabaar. Ca bàkk ba jib na, xibaar rek li ñu koy doxee bokk na ci maire bu Guédiawaye daal dinañuy wotee li nga xam ne mooy bureau adjoint au maire ya, waaye nag mbir ya mu daal di tëddee baaxul benn yoon ci kii di Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi, ndax lii di poste premier adjoint bi ak deuxième poste bi yépp, ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daal di rafale. Troisième poste bi nag, waa Wàllu Sénégal ñoo ko daal di gagné. Quatrième poste bi, waa Gëm sa bopp. Cinquième poste bi, Benno Bokk Yaakaar da cay teggaat loxo. Waaye nag bu ñu ko mënee xayma, li ñu ci jot a am di 14 adjoint ya fa nekk yépp, juróom-ñaar yi ñu ci mën a sippi yépp, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko daal di moom. Yeneen li ci des nag, ñii di waa Yewwi Askan Wi ak waa Ànd Nawle daal di koy séddoo. Waaye nag ki nga xam ne mooy Alioune Sall, nekk rakk ci njiitum réew mi, président de la République, nekkoon ki nga xam ne moo nekkoon ci mairie bu Guédiawaye, daal dina yëkkanti kaddu di xam le ne du daal di fitnaal benn yoon ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara, donte bu dee moo ko ëpp ay conseiller ci mairie boobee, dina koy jàppale lu mu ko mënee. Waaye nag kii di Ahmed Aïdara mu ngi tàllal loxo njiitu réew mi pour mën a continuer li nga xam ne mooy liggéeyam. Barthélémy Dias démb la doon jàkkaarloog juge bi jëm ci li ñu koy tuumaal di mbirum faat bakkan jëmale ci kii di Ndiaga Diouf ci benn fusillade bu amoon foofee ci mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, ba mu daal cay ñàkk bakkanam, tax ñu yóbbu woon mbir ci loxoy yoon. Bi ñu ko dàqee projet bi diir bu yàgg ba daal di koy wootewaat démb, daal di nañ koy dàqaat ba le 18 mai bi di ñëw, ndax ñii di waa cour d'appel bi dañoo daal di daan ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias 5 ans de prison ferme. Waaye nag juge bi appliqué ko benn yoon, ndax daal di dafa dax li nga xam ne mooy dernier verdict bi ba weeru mai bi ñu dëgg ma. Ga amoon ca mairie bu Djirnda nekk ci île bu Saloum, ñañu ca tuumaal ki nga xam ne mooy Lamine Ndiaye, nekk candidat bi doon xëccoo mairie ba, waaye nag mujj koo gagné benn yoon. Nag mbir ya nag mujjoon na teer ji ci loxoy yoon ba ñu daal di koy tëj 2 ati kaso yoo xam ne dina tëdd weeru yàllam lëmm. Mbir ma nag na mu daal di demee woon mooy dañoo daal di xëyoon rek jour bi ñu waree installé li nga xam ne mooy nouveau maire ba, daal di lakk bureau ba ba mu jeex tàkk. Lépp loo xamante ni bi état civil la woon bu fa daal di nekkoon, dañu ko daal di lakk ba mu doonub doom. Taxoon ñu jëloon mbir moom yóbbu ko ci loxo yoon, waaye nag mujj nañ leen a jugé ba daal di koy tëj 2 ati kaso yoo xam ne benn weer ba lay daal di tëdd. Nabou Dash nekk na ku ñu ràññee lool fii ci réseaux sociaux yi, muy def li nga xam ne ay vidéo di ko daal di duggal, waaye dafa daal di def benn post daal di koy xamle ñi nga xam ñooy ay fans yu koy suivre, di yëgle ne daal di nay tàggoog borom këram googee. Moom moomu nag bokkoon na ci ñi doon ngañ ki nga xam ne mooy Mbathio Ndiaye bi mu daal di tàggoo ak jëkkëram jooje, di ko wax ne ñuy sëyee nan ko jigéen bu bëggee sëy sëy bu barkeel dafay daal di yem fi mu war a yem, di toppatoo jëkkëram, di bokk ak moom lu mu am, di bokk ak moom lu mu bëgg ak lu mu bañ. Yëkkante woon na li nga xam ne mooy ay kaddu yu bëree bëri jëmale ko ci Mbathio Ndiaye moomee, waaye nag démb daal di dañ def benn post dugal ko di xam ne daal dinay tàggoog borom këram googu, waaye nag defuñu ko dara wala ñu wax ko dara loo xamante ni bii rek moo war a tax mu jóge fa. Moom moo daal di xool ba xam ne mënatul nekk ak say boobee, mu daal di cay génn. Waaye nag mu ngi daal di sant ki nga xam ne mooy borom këram, ndax moment yi mu nekk ak moom yépp def na ko li nga xam ne mooy mbégal na ko, sagal na ko te suturaal na ko. Waaye nag Nabou Dash ba léegi mu ngi wax ne mu ngi daal di sant ñi nga xam ne ñooy ay belle famille, surtout gorom bi nga xam ne moo ko daal di jural jëkkëram, ndax daf ko daal di bëggoon ba mel ni doom ji mu sukk jur. Defuñu ko dara nag lu war a tax mu jóge ci sëy boobee. Moom moo daal di xool ba mu neex ko, mu xam ne mënatul fa nekk foofee, mu daal di ñaan baat pour mën fa daal di jóge. Mu ngi xamle nag ne dina continuer waat live yi mu doon def pour daal di continuer béggal ay fansem.
Sport, ñuy wax ci wàllum làmb ak combat bi dox diggante Balla Gaye Boy Niang. Date bi ñu ko jàpp daal dinañ koy xamle, mu nar a nekk weerum 1er janvier 2023 bi ñu dëgmal. Ki ko xamle nag di Gaston Mbengue, moom mi tëgg làmb joojee. Mu ngi ko xamle sunu làmb bu mu fay def benn émission. Moom promoteur boobu muy xam ne Balla Gaye nag ba daal di jàppante ki nga xam ne mooy Boy Niang dina jaax ci ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, nekk troisième tigre de Fass. Te mbir boobu mu ngi nar a am ci weeru août bi ñu daal di dëgmal. Kon nag date bi daal dinañ koy xam. Kii di Balla Gaye 2 ak Boy Niang ñu ngi war a jàkkaarloo le 1er janvier bi ñu dëgmal 2023. Li moo fi jot na ruus ci xibaaru suba gi, di jaajëfal ñi nekkoon ci xarala gi, kaddu gi Ndeye Khady Dione, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di daje ci yeneen jotaayu xibaar.